Ci open press am. Waaye balaa dara, dañuy nuyu internet yi nga xam ne nii ñu ngi ñuy suivre ci différentes plateformes yëpp. Ñu bàyyi njaxas gi mu nuyoon teg internet yi, rawatina supporter yi nga xam ne nii moom moo tax ñu def déplacement, dérangement fekk si njaxas gi. Ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Aouzu billahi mina sheytaan rajim. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant ñu nekk si terrain bi yëpp, waaw, supporters yi, di nuyu suñu wax journalistes yi, ñoom ñu bàyyi seen lépp ñëw pour soutenir ñu. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu suñu mbokk homme de tenue yi, homme de tenue suba ba léegi ñu fi, waaw, di bàyyi lépp ndax ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu suñu mbokk waa fësal géwél yi, képp kuy géwél ñu leen nuyu bu baax a baax. Ñoom saa yu ñu jugee ñun ñu jóg, ñun tam saa yu ñu jugee ñoom ñu jóg, moo tax ñun ak ñoom benn lañu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di gërëm bu baax a baax. Bari balaa boobu ñu ngi nuyu suñu maam Alaaji Mansour Mbaye. Waaw, suñu maam Alaaji Mansour Mbaye ñu ngi koy nuyu ak njabootam yëpp. Waaw, parce que moom nu ñu mel rek moom la, parce que moom moo suñu référence ci quartier bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom ak doomam ak sëtam yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, kàddu yi am na solo. Waaye tey dañoo jaaxle, mbooloo mi nga xam ne ni tey gis nañ ko fii ci terrain Ngelaw doy na waar, rawatina organisation bi nga xam ne ni gis nañ ko ci open press bi. Loolu wàccaay bi nu mu def?
Waaw Badou, loolu bari dañ koy nuyoo di ko sante waa staff njaxas gi yëpp ak Sniper, parce que soo xoolee Sniper ak njaxas gi ñoo bokk staff. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen sant bu baax a baax a baax, parce que ñoom boobu ba léegi bàyyi nañ seen lépp ñëw di ñu jàppale, moo tax affaire bi tey jaar yoon. Waaw, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant bu baax, parce que xaalis bu bëri lañ jeexati fay policiers yi, xaalis bu bëri lañ jeexati fay géwél yi, xaalis bu bëri lañ jeexati fay sono yi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais fan nga toll ci wàccaay bi?
Am na solo. Tey nag ñu gis sa mbokk mbër yëpp génn. Grand Dakar gépp génn. Fan la leen combat bi toll? Ndaxte combat bi nekk na combat boo xam ne ni combat bu capital.
Badou, loolu dañuy santaat bu baax a baax. Mbëri amuñu seen fay. Mbëri, barki alxuraan, ku ne daa jël combat bi def ko sa combat. Waaw, moo tax maa ngi sant mbëri yëpp. Waaw, di beral nuyoo nag Sniper ak Boy Dakar. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax, mais ñu ngi nuyu mbër yëpp, mais Sniper ak Boy Dakar ñu leen di beral nuyoo bu baax a baax, ab di nuyu mbër yëpp. Waaw, ku si mel su mel nag Faly. Faly moom suñu ko nuyoo nuyu nañ mbër yëpp. Waaw, Faly suñu ko nuyoo nuyu nañ, parce que Faly moom day bàyyi léppam, muy man muy keneen ak keneen, da lay jàppale si lépp. Moo tax Faly mbër yëpp.
Mais dina nuyoo na wax ci combat Nuyoo bi teel na de, nuyoo bi teel na de.
Jërëjëf. Léegi nag dañuy wax li nga xam ne nii.
Waaw, mooy bis bi.
Fi indi. Ñu wax wax ji nag xaalimanta tëj.
Waaw, voilà.
Coow li bari na diggante Jinne bu Ndaw, njaxas gi. Jinne bu Ndaw dafa jàkkaarloo ak yow, ne la loo mun di def da ngay daanu, dama lay daan. Coow li bari.
Wala.
Waaw Badou, loolu waxu mbër la. Man bëri naa huit combat, mbër ma jàkkaarloo mu wax ma loolu. Loolu waxu mbër la. Mais su dimanche incha Allah, lu fay neex maa koy def incha Allah.
Njaxas gi maa di gars yi la wax nii.
Badou.
Njaxas gi, c'est la première fois ngay bëri mbër moo xam ne nii déggagul muñal. Yéen ñaar ñëpp huit victoire ngeen am, moom mu boole ci benn sans Am na benn defet wala?
Am na benn defet, am na benn defet. Waaw, am na benn defet. Garaaw, garaaw. Aca, aca.
Combat bi fan la toll, njaxas?
Waaw Badou, lu ma lay wax keroog rek, nee naa la combat bi si support samay supporter la dépendre. Lu ñu gën, lu ñu teel a ñëw, ma teel leen libéré. Supporter dama leen ñaan leen rek laa leen ñaan, billet yi jënd leen ko, parce que fii amul ay autorités yoo xam ne mën nañu jàppale di ñu jëndal bolok, mais yéen leen lañu Yàlla booleel. Benn supporter bu ne benn billet lañ bëgg. Loolu mooy challenge bi. Su stade bi tey loolu la, benn supporter bu ne benn billet nga dugal ko stade, ñu xam ne jënd nga benn sa billet. Incha Allah guddi staff bi dina kon bu ne dañoo dugal ay bolok billet pour gars yi jënd ko. Waaw, parce que man boo comme gars yi jënd du sama place, ñàkk si mbooloo mi nu mu demee moo tax ñu bëri jënd, mais heure bi waroon na fekk ñu dem si ñoom bu yàgg. Suñu morom yi fi am huit combat dégg nañ leen fu sori. Man leen rek laa leen ñaan, incha Allah, ngir Yàlla ñoo dëri combat bi paas li ngeen ko def, ñëw leen def lu ko raw. Incha Allah soo leen defee lu ko raw, mu ñëw daan jël top 5 la, mu indiwaat top 5 bi.
Mais Badou.
Mais sama ci top 5 la, Jinne ku mu daan top 5 la. Njaxas gi ku mu daan top 5 la. Njaxas gi proposé gars yi ne leen top 5. Njaxas gi, ki ngay bëre 20 bologu billet la jëlee ko.
Ñun 25 lañ jël.
Waaw, mais nee na ah ba ma kalamee waa Ndakaaru, waa Ndakaaru fippu nañ. Waaw, te incha Allah dimanche waa Ndakaaru dinañ ko tontu.
Ah.
Dimanche incha Allah waa Ndakaaru dinañ ko tontu.
Badou, looloo tax Alioune Sy ñëw.
Waaw, ñuy sant Aliou Sy bu baax a baax a baax si déplacement bu mu déplacé wu. Waaw, ak jépp autorité ñu ngi leen di sant bu baax. Waaw, parce que ñu ngi leen di woowaat ci combat bi, parce que gisaguñ leen, mais ñu ngi leen di woowaat ci combat bi bu baax ngeen ñëw. Waaw, parce que combat bi combat capital la. Waaw, ku si mel ne ABS, waaw, ku si mel ne ABS ñoom ñu koy sant bu baax a baax. Mais Thié Kanté, Mbaye Cere ak Sabali, ñooñu ñett dañ leen di berandoo, parce que Thié démb police ba la fanaan, barki alxuraan, du autorité pour kii autorisation.
Tey fa la yendu central, moo tax policiers yi ñëpp ñëw. Mais ñu ngi sant bu baax parce que day bàyyi léppam ñun suñu xeloo muy bépp mbër nag cee kan ak ñoom mbay cere dañ ciy jàpp. Moo tax ñoom dañ leen di ñaanal Yàlla lépp lu ñu bëgg secteur bi rek Yàlla na leen ko Yàlla defal. Waaw, di leen sant bu baax ba Aliou Sy, combat bi dañ lay kalame ngir Yàlla ak yonent bi, jëndal ñu ay bolok.
Kese.
Waaw, ay bolok rek lañ la sant.
Bolok yi na ñëw.
Barki alxuraan, parce que combat bi nii dañu war a suñu bopp, te foofu supporter la ñu war a wane suñu bopp. Su dee bëree, barki alxuraanu karim, entraînement nu ma war a entraîné, def naa lu ma war a def. Dimanche incha Allah ma ñëw wane ko. Man yéen a ma jaaxal, man pour man pare naa, barki alxuraanu karim.
Mbaar maani ku ñeme teg. Mbaar maani teg ku ñeme teg.
Nañ leen wax wax ji waa ji su gaay boobu mën ay dara.
Voilà.
Adversaire bi lu mu wax?
Xeex.
Nee na parewul pour bëre, dafa pare pour xeex, loo ci wax?
Waaw, moom lu mu ñu fekk ko fi ah. Barki alxuraan ka baru pare naa fépp. Waaw, di nuyu waa caserne Samba Diéry Diallo bu baax, ñoom ñu ma yor boss, di nuyu ñëpp. Mais pare naa fépp, lu ma la mënti wax incha Allah Yàlla ñu Yàlla defal jàmm ba bis ba.
Eh mais defal ndànk, defal ndànk, kii buy bi di nga ñëw. Badou, njaxas gi dañoo gis ki nga xam ne mooy jinne bu ndaw jóge Maroc, indi doole ju bëree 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 bëri, taxaw ci signature bi, dëggal boppam, xaaju ne force da day daan ki nga xam ne mooy njaxas gi. Est-ce que jinne bu ndaw bu amee doole combat bi du métti?
Xaarim Anta, wax jee fi ne rek, yow xam nga ñaxas gu baax, yow topp nga ma topp, yow foo ma topp amul foo ma toppul ci làmb.
Xam naa jinne bu ndaw tamit de.
Xamul foo ma toppul ci làmb. Xaarim Anta, maag ñoom suñu bëre bokkul, bëre bokkul. Su dimanche moo ne bëre bokkul incha Allah.
Mais jinne bu ndaw bu am doole lan gis bu ànd ak détermination.
Yow Xaarim, yéen ñaar yéen a toll ay dagg ngeen.
Non non, de ba ma sudee.
Yéen ñaar yéen a toll ay dagg ngeen. Xaarim, ba dimanche incha Allah.
Baye Fall moo jaaxal jinne.
Xaarim Sène, man góor gu dëgër laa, man Baye Fall laa.
Xale capable.
Man dara jomb ma, barki alxuraanu karim. Man Baye Fall laa, lépp lu taxaw sama kanam maa mun.
Ñu ne jinne day tuur, day tuur.
Mais tey njaxas gi ñu gis nga am benn kàddu booy wax mooy jinne bu ndaw taggit la. Bëre boobu noonu mu war a bëri ci sa suufu ci ndax nekkul lu la war a déranger?
Man si loolu laa jàngee bëre. Loolu soo xoolee suñu entraîneur ku ñuy jàngal, ku toogal, ku ñuy toogal siège rek, moom laa doon toogal mu mooy jàngal bëre.
Ko ci pek.
Ku ci pek, loolu mooy bëre. Te igri ba bëri bëri na ñoo xam ne ñuy wër te lu ma war rek, wax dëgg Yàlla, Yàlla suturaal na ma, combat am yëpp stade ma fekk. Dina wax dëgg Yàlla bëreem jaaxal ma.
Beneen question bi mooy tey dañoo dem ci benn mouvance, lamb di dem ci beneen tendance ba nga xamante ne ñu bari ñu ngi koy déplorer wu. Par rapport ak loolu ak say supporters, convoi bi war a jóge fii, gis nañ lamb ji passé, macha Allah, mobilisation bi c'était extraordinaire. Tey jii nii lan ngay wax say supporters ak lan nga leen di ñaaxee lu jëm ci wàllum fair play, solidarité ak non à la violence?
Waaw, dañuy santaat Yàlla bu baax. Fii moom gars yi ay noble lañu quoi. Fii gars yi ay noble lañ, te gëm naa ne dimanche incha Allah dañ sol lu rafet, xel lu neex, non à la violence. Ñii jàpp seen oto, ñii jàpp seen dóoru, incha Allah ñu dem stade. Nañ ma gunge rek, lu des rek maa ko def incha Allah.
Combat bi mën na gaaw.
Nañ ma gunge si fair play incha Allah, di non woo kenn non à la violence.
Mën na gaaw combat bi.
Man damay lamb, lu mu lamboo rek ma def ko.
Mën na am xeex.
Xaadim, damay lamb, lu mu lamboo ma def ko.
Bu lamboo xeex.
Lu mu lamboo ma def ko, ragalu ma dem ar, ragalu ma yóbbu nit ar, ragalu ma dara. Man damay lamb.
Léegi nag tuuru moo gën njaxas gi, ñan ngay woo ci combat bi? Ndax woote woon nga, tey mooy sa dernier woote fii. Ñu ngi en direct sur plateforme yu bëree bëri, ñëpp di la seetaan, di la bàyyi xel. Njaxas gi, ñan ngay woo ñu mën la bàyyi xel bu baax a baax ci combat bi? Ndaxte ba tey yaa ngi woo supporter, nee nga challenge bi mooy benn supporter.
Njaga, Njaga anam.
Ana lan ngay wax?
Waaw Badou, balaa maa ko damay woo supporter bu baax a baax a baax. Supporter yi, combat bi yéen laa si gën a yaakaar. Supporter yi, combat bi yéen laa si gën a yaakaar. Barki alxuraan kër, benn combat bu ne benn billet laa bëgg. Benn nit bu ne benn billet incha Allah. Gars yi bu ñu xaar kenn, billet yaa ngi nañ jënd billet incha Allah, dimanche ma bégal leen.
Mobilisation bi amoon.
Billet 3000 lay jar.
Man de li ma jaaxal mooy njaxas gi nee na challenge bi nee na. Mooy benn supporter.
Benn bii loolu mooy yoon. Mobilisation bi. Promoteur bi ay millions la def ci làmb ji, Badou.
Supporter yi commencé ñoo jënd billet.
Sniper. Liiral ko.
Nee nañ Baara mi ngi jaay billet.
Joxal sniper rek.
Waaw.
Woote, woote.
Badou, dañuy woo ba Alim Badara. Alim Badara Sarr dañ koy woo bu baax a baax. ABS ñu ngi lay woowaat bu baax a baax a baax si combat yi. Waaw, parce que gis nañ sa taxawaay, mais dañoo bëgg nga ñëw sutura gën ñoo dooleel incha Allah. Badara Gadiaga ñu ngi lay woo bu baax a baax, suñu frère Badara Gadiaga ñu ngi lay woo bu baax a baax. Tarba Mbaye ñu ngi lay woo bu baax a baax. Junior Jaxate, Junior Jaxate ñu ngi lay xaar si combat bi incha Allah.
As Thiam, As Thiam commission automobile, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Bari di woo monsieur le maire Jean Baptiste Diouf. Suñu woowee monsieur le maire Jean Baptiste Diouf, bàyyi ñu Thié, bàyyi ñu Mbaye Thiéré, bàyyi ñu Salbari, ñu ngi lay woo ñëpp ak mouvement maire bi yëpp, ñu ngi leen woo bu baax a baax. Monsieur le maire Djibi Wade, ñu ngi lay woo bu baax ak Assane Ndiaye, waa maire Biscuiterie, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax. Di woo Alioune Badara Sarr ABS, di woo Absa Baba Ndiaye, Baba Ndiaye, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Aliou Sy, Yaas Diallo, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Mame Thierno Ndiaye, amuñu fa fay, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Aliou Pirlo ak waa Axlu bi, Modou Mbaye, ñu ngi leen di woo bu baax a baax ak ñoom Ron, ñu ngi leen di woo bu baax. Vieux Thiam, doomu ndey Gisele, ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax a baax. Mame Mbaye borom Canada, Mame Mbaye Canada, yow kenn du la wax. Waaw, Mame Mbaye, ñu ngi lay wax bu baax a baax a baax. Idi ñoo meng, Idi ñoo meng Séris Christina, ñu ngi lay wax bu baax a baax a baax ci combat bi. Mansour Kane, Mansour Kane, ñu ngi lay woo. May Bache, ñu ngi lay wax bu baax a baax a baax a baax. Di woo waa Grand Dakar yëpp, diaspora bi, Grand Dakar diaspora bi, ñu ngi leen di woo bu baax a baax. Di woo l'international Pape Thiaw, l'international Pape Thiaw, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. L'international Pape Thiaw, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Di woo Aïssa borom États-Unis, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Badou, di woo famille Mansour Mbaye bi yëpp. Su ñu woowee famille Mansour Mbaye, bàyyi ñu kenn, mais di jiital sama xarit, sama doomu ndey Saliou Fall borom États-Unis. Waaw, Saliou Fall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax si combat bi. Bari di woo Cheikh na TRS TDKS, Pa Abdou Boy suñu président, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Bekay DG Finama, ñu ngi lay woo. Ablaye Sall sa, ñu ngi lay woo bu baax. Badou, sama staff bi, ñoom ku si nekk dafa yëkkati xaalis bu bëri cotisé, jàppale ma ko cotisé. Staff bi maa ngi leen di woo bu baax, ñu leen santat bu baax a baax. Woo naa leen ñëpp, woo naa ñëpp, du ma tudd tur, mais woo naa ñoom ñëpp. Waaw, Fallou et des animaux si Palazar, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Pape Matar impact de pub, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Excuse directeur commercial OBS, ñu ngi lay woo bu baax a baax. Ousmane Sy Getzner, Ousmane Sy Getzner borom Castor, ñu ngi lay woo. Ousmane Sy moom dama bëgg mu dina quatre blocs, quatre blocs laa ko sas. Instant mondial bi ñëw na, yaa ma xaar, ma xaar mondial bi, mondial bi ñëw na. Waaw, Ousmane Sy, waaw, dañu bëgg nga jëlal quatre blocs. Di woo Cheikh le jeune transitaire borom waagu ñaay. Waaw, Cheikh, ñu ngi lay wax bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo Semou, Semou borom Bentali, Damlo le douanier, Damlo, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax. Ron borom Baobab, di woo waa Baobab rek, Ron di ko teg si roxo Ron. Cheikh naa Télécom, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Cheikh naa Saliou Fall, ñu ngi lay woo bu baax a baax a baax a baax. Maam Yombe.